Bu dee moom dafa gis intime conviction nag.
Non, xam nga intime conviction, nit ku taxaw
Bu gisee ni war nañ ko may liberté provisoire, xam nga loolu décision bu juge di jël la.
Am na ñoo xam ne ñoo ko gën a yayoo liberté provisoire, dañoo feebar, ñi ngi tëdd fii Rebeuss, ñoo xam ne ni infirmier yi léeg-léeg sax nga dégg ñu ne diw dee na. Man gis naa fa ñoo xam ne toujours duñu mën a def dara, dañuy boo leen gisee xam ne ñi presque dee dee moo leen dese. Mayu ñooñu maanaam yóbboo leen pavillon spécial ba pare jël ki nga xam ne dara jotu ko. Ana ki fi jëloon faux billets yi, nu mu tudd?
Kan ci?
Contrôle sur lañ ko defoon faux billet Bougazelli. Loolu xam nga lan la waxoon? Dafa feebar. Te ba muy dem feebar, chambre une ak deux pas yo fa foofu mooy mag ñi fa lañ leen denc. Am na pas yoo xam ne ñoo ko gën a feebar, mënuñoo dox, ñi yor hémorroïde, ñi sonn, te ñoo ko gën a feebar fop, ña nga leen bàyyi. Ñoom ma ne Bougazelli may nañ ko liberté provisoire. Anamu, ana liberté provisoire? Mooy liberté totale rek. Gis nga Tahirou Sarr mii li ak Farba Ngom ak ay ñoom Samuel Sarr, ñooñu bés boo leen mayee liberté provisoire mooy duñ duggaat ci kaso bi. Te it li ñuy defoon lépp dañ koy camoufler, jëlaat seen xaalis lekk ko seen booba Sénégalais yi dee nañ. Loolu moo tax waruñu leen may liberté provisoire te xooluñu lépp, jël dossier ba suuf si ñu yor ci mbaan ak ci littoral beeg Diamniadio, suuf yooyu ñu yor naan moom la ñuy teg caution, moomuñu ko. Kan leen ko jox? Président Macky Sall moo leen ko jox. Te président Macky Sall bi mu koy jox da ko nangu ci ay baykat, dafa nangu suuf ci ay baykat, nangu ko ci ay ñoo xam ne ci la ñuy sàmm. Toujours nga dégg ba sàmmkat yi ak baykat yi ñu ngi xeex, rey nañ sàmm, rey nañ baykat bi, jaar nañ ko jaas yi, rey nañ.
Daaw rek am na benn cas buñ ci enregistré ci diggante benn baykat ak sàmmkat.
Xam nga lu ko def? Da ngay gis suuf soo xam ne da ngay dikk ñu ne diw ak moom, mu collecté ko, fa la ñu waroon a sàmmee. Baykat bi moom lii, sàmmkat bi moom lii.
Bu fa jur gi duggee.
Léegi nga collecté àll bi yëpp, kenn maa ko moom. Su ko defee fi sàmmkat bi waroon a sàmm du ko am. Léegi da daal di ñëw fi baykat bi bay, dugg ci toolam. Coow am, ñu rey ay bakkan. Gis nga loo gis mu am injustice, boo ko gisee mooy dem li tax baaxut. Day da nga naan du ma du yegsi ci man, mais day xëy dal ci sa njaboot, dal ci keneen. Ndax baykat yi ak sàmmkat yi, xeex bi ko waral yépp mooy suuf yi nga xam ni jël nañ ko jox ko ay Indiens, ay Chinois, ay Américains, ñu jël des milliers de hectares collecté ko, kenn du fa mën a sàmm, kenn du fa mën a bay, te nit il faut mu lekk. Te ñun ay Sénégalais lañ. War a toog ci dëkk bi moom suñu suuf. War cee bay, war cee sàmm, ñu jox ko benn nit mu collecté ko. Ba mu neex ko mu valoriser ko, jaay ko mu doon ay milliards. Yooyu mooy problème mu Sénégal. État bi nag li mu war a njëkk a corriger na maanaam foncier, maanaam problème foncier Sénégal. Boo demee ba ca Kédougou, coowam fa loo xam ne nii, te li ko war a def mooy suñu élection yi, bi ñu diggee élection locale yi, Macky Sall fexe suñu candidature yëpp mu recalé ko, sàcc élection yi jox ko maire yooyu. Maire yooyu li ñu def ci problème foncier ci
Kédougou.
Ci Kédougou, ay Tamba, ay foo dem rek. Maire yi APR yooyu lañ fa def ci suuf, ñoom la ñu war a audit. Audit bi ci maire yi la war a jëm, ndax am na si ñoo xam ne nii dossiers yu bari ñu ci teg, jaxase suuf sa, nangu ko ci ñii, jaay ko ñeneen, coow lu bari. Baykat yi diggante Saalum gi, li fi baykat, li fi sàmmkat jaw rey ci ay baykat ci jaas yi, kenn mënu laa wax nu toll. Yooyu nag dañ ko war a régler une bonne fois pour tous mu jeex. Te président Ousmane Sonko xam naa ko ci xam goo xam ne nii lii bu ci jëlee responsabilité am, bu koy dindi dañ koy nationaliser lépp, nationaliser ko, liñ jox indien yeeg liñ jox ay da chinois yeeg yëpp ñu nationaliser ko. Ndax lii mënoo ko am chinois, mënoo ko am Chine, mënoo ko am Inde, mënoo ko am Maroc gii. Maroc mënoo faa dem am fa lu 100 hectares. Fii da ngay gis ñu ne 1000 hectares. Farba Ngom bu mënee am 1000 hectares, xanaa kon sëñ bi Sénégal ñu ne mbax ma ne moom jël na caution bi, joxe naa caution samay terrain. Fu mu jëlee terrain yi? Moom xëy xanaa bu ngeen xëccoo ay côté Agnam sax lay xëccoo, mais da ngay gis jam ñaajo gi nga xam ne séeréer seeg lébu yi ñoo ko moom, mu dikk moom lépp. Loolu nag haute trahison bu président Macky Sall def ci réew mi la dem. Macky Sall boo gisoo mu doon rey boppam pour bëgg a bañ a jóge ci réew mi, ñoom Farba Ngom ak ay ñoom Ngor si ma bañ a tudd Ngor si Jaañ, ñoom ma jambal Jaañ ak xeet googu, ñoo ñëpp li ñu téye ci ay suuf Dakar gii, lébu yi seen suuf yëpp ñoo ko nangu. Macky yu fay moom maa ngi ko dégg muy wax fan yi dinañ wax ci maa ngi dégg mu wax na nañ baal yeeg nañ def nii. Macky yu nit ki booy ñaan njekk da ngay fekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koy def nangu ko nga ñaan ci njekk. Mais loo xam ne nii yàlla bëgg ko, yonent bu bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Fatima mii di sama doom bu sàccee damay dagg loxoom.
Ñii jël alal réew mi, amuloo droit Macky yu fay taxaw di ñaan nañ jéggaleeg nañ baale. Président Diomaye Faye, président Ousmane Sonko bu baalee alal réew mi, day trahir peuple bi. Alal réew mi, ñi nga xam ne ay bakkan yu bari dañ cee dee, 80 personnes dañoo xeex pour changer régime bi, indiwaat dëgg. Kooku président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko bu dégloo ay quelques personnes dem ci marabu yi naan nañ baale, bu ñu leen baalee rek, incha Allah taala dañu trahir. Te Macky Faye ba wax jotee yaa ngi ci dëkk bi, ba wax jotee Macky Sall lay rey, Macky Sall lay tëj, Macky lépp Macky Sall di ko def, yaa ngi ci dëkk bi. Musuma dégg nga ne Macky Sall nañ dem ci kilifa yi, nañ jéggale, nañ baale. Te booba am na ay doomi jàmbur yoo xam ne ñu ngi leen rey bés bu set. Yaa ngi dégg Macky Faye ci coow te ngay ña ngay xëccoo suuf ak mu ngay xëccoo ci lébu yaag ba pare dikk taxaw na nañ baale. Kan la ñuy baal? Ñun ñi ku defu dara kenn topp la. Moom nag bu fekkee ne dafa yaakaar ne dafa bëgg a jaawale maanaam kaddu murit gi mu yor, muy kaddu yoonu murit gi mu yor, Serigne Mouhamadou Mountakha jox ko, te Serigne Touba lépp lu mës a bëgg lu set lu leer lay doon, lu lew. Mu yaakaar ne kaddu googu nag moom may na ko baat ba taxaw lu askan wi moom mu dikk taxaw di ci wax kii que ce soit. Dañoo bëgg loolu mu bàyyee ko moom Macky yu fay. Li ñu wax mooy réew mi li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Amul dem na ci yurut baat boo xam ne mu ëpp baatu askan wi. Serigne Mountakha mais mu dem ba wax jotee dëkk bi tàng, dafa jël ay responsabilité wax, te boobu musta wax moom mii musul dem ci Sëñ Mountakha ne ko nangam wala defal nangam, bàyyi leen nangam. Te booba Sëñ Mountakha dafa jël responsabilité, jël 50 millions jox victime yi, wax ne bàyyi leen yëpp mu sedd. Kon nag moom Sëñ Mountakha moom bu waxee tey ñëpp dañ ne war naa wax, waaye ku mel ni ma koy fay moom daa war a noppi. Dañ ko war a fay mu noppi.
Foofu nga tudd sax fa la ñuy jeexalee yëkkati jotaay bi. Muy Touba googu nga tudd. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moom mooy nawet, hivernage. Tey ku ne xam na ni état bi ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci taxawaayam. Su ma waxee Touba nag, bàyyiwuma yeneen dëkk yi, parce que Sénégal ñëpp ci lañ bokk. Te bu nawet jotee ñëpp a yëg inondation bi. Mais comme yow foofu nga bokk ci ñoom, moo tax ma orienté question bi ci côté Touba bi. Parce que damay pour leeral rek. Donc bëgg naa tamit bu fekkente ni yéen a ngi teg ay jéego pour waajal li nga xamante ni moom mooy nawet bi, li jëm foofu, parce que nag koo ne xam na ni lu mag dafay faral di am Touba, muy grand màggal. Te gis nañu ne at yëpp dafay tombeek nawet, te bu tawee mun na bokk ci liy gàllankoor màggal gi mun a jaar yoon. Donc est-ce que tey état bi jël na les dispositifs, waaye def ci liggéey bu mucc ayib ba bu ñu ci yeggee rek ñu mun ko def ci jàmm ak salaam?
Jërëjëf. Ma am lu ma dolliwaat tuuti rek ci loolu ko wax, ndax bu ñu boo boo seetloo màggal gi jàll, dafa fa fekk ñu doon juste door a yegsi ci pouvoir bi. Te budget 2024 bi, boo xoolee Macky Sall avant mu fi jóge, presque touché nañ lépp. Yenn attends, yenn chantier yi joxe na ko ay nit ñu détourné chantier ya, lekk xaalis ba chantier ya taxaw. Cheikh Tidiane Dièye ci njàmbaram bi mu yegsee, li mu njëkk a état Sénégal, li mu njëkk a def bi mu président Bassirou Diomaye ñëwee ci Sëriñ Mountakha, daf ko ne ñaari yitte la am. Ñaari yitte képp la am, moo ma gën a yitteel. Mu ne ko lan ak lan? Mu ne ko ndoxam naan ak ndoxam taw mii moo ma yitteel ci Touba. Ba mu ko waxee, ba mu duggee ci nopp président Bassirou Diomaye ak léegi, Bassirou Diomaye ba fii may waxee yow, man Ibrahima Gueye, Touba laa dëkk, gis naa travaux yi ña ngay dem na mu war a def, lépp luñ ci war a def. Fii mu toll nii 24 heures sur 24 liggéey ba ngay dem. Am naa lu may wax, kenn mënul ne benn benn at rek mën nañu dindi ndox mi total Touba, waaye nawet bi di ñëw fii laa leen jox garantie ne leen liñ gisoon daaw, insha Allahu taala, doo gis moitié bi.
Loolu leer na kon.
Te nag loolu ña dëkk Touba ñu ngi koy wax te ñu ngi koy gis, ndax fii laay taxaw di wax, ñi may wax ñi ngi may dégg. Diggante Ndaamaatu, Guy Mbind, yoonu Daaru, Ngiraaneen ak yeneen quartier yi nga xam ne ñoom la ndox mi gën a sonal, fii may waxee yow nii, boo demee 24 heures sur 24 ñu ngi liggéey. Te liggéey ba ñuy liggéey bokkut ak liggéey yi nga xam ne ne turu liggéey la daan doon, bu nawet bi dikkee doo ko gis. Ñii dañuy liggéey liggéey boo xam ne nii li dañ naan li ci kanam rawati bët. Waaye incha Allahu taala bu waa Touba daal maa ngi dalal seen xel. Yéen population Touba, li taxoon ngeen jël président Bassirou Diomaye Faye, jóg weeru koor, góor ñi ak jigéen ñi takku ngir defar seen dëkk, jël seen lépp jox président Ousmane Sonko, ànd koog waa Pastef. Ñun ñii maa ngi leen di rassurer ne nawet bii di ñëw Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Nawet bi ñëw seen nawet la.
Suñu nawet
bi daaw bi da ngeen ni woon du seen nawet.
Bi moom suñu nawet la, ndax booba itam ku ne xam ne du suñu nawet, mais bii moom ku ne xam na ne ñi mu ñëw wax amuñu lay. Lay boobu nag, comme lay bu jeex nag, maa ngi ñaanal suñu Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom mooy xalifa général ku lu murit, te it moom mooy orienté. Mais orientation yi mu daan def 12 ans yi fi Macky Sall def, bu fekkoon ni ñii taxawaay bi ñu am rek am nañ ko ci, ñoo amoon nañ ko rek, Touba moom kenn mënu fa pavé nañ lépp, pavagé nañu lépp. Mais nag ñi mu ko jox, ñun duñ jël suñu liggéey jox ko benn waay mu ne ca mooy yor kii liggéey sëñ bi nangam ak ñu jox ko mu dóor xaalis bi dem toog. Yooyu moo yàq Touba. Touba la fa nekk, lu fa état bi dugal, lu tax lu feeñ, ñoo nekkoon di politique ci dëkk ba dañuy jël li nga xam ne ni ànd kook ay nit, li état bi war a liggéey ñu fexe ba am ca lu ñuy mos. Balaa bu kii mosee kii mos, balaa yegg si ci askan wi rek, askan wi di bëgg a dee. Maa ngi nag waaye waa Touba marché Ocass, maa ngi leen di rassurer ne bu soobee Yàlla nawet bi moom ren seen xol dina sedd.
Incha Allah.
Di ñaanal sëñ Mamadou Mountakha, Yàlla suñu borom guddul fanam lool.
Amoon nañu mbégte ak contentement dalal la.